Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Noonu ñuy xool ba xam nii nag niinut. Nee naa la gars yi nañ dugg, ku dugg rek na abonné ndeysaan, aimé live bi te partagé ko, ñeneen ñi mën see jot. Nee naa la Suñu Xalaat TV yéen la fi nekkal, abonné leen ci suñu seen YouTube bi Suñu Xalaat TV, waaye suñu page Facebook tamit ma ngi koy daw en direct. Ku fa mën a abonné tamit nga abonné fa, may ñu doole ndeysaan. Arbitre baa ngi noonu di woo ñaari mbër yi, di leen wax li règlement yi nangu ak lim bañ ndeysaan. Booba nekk quatrième combat bi ci biir géew bi, quatrième combat baa nekk noonu ci biir géew bi. Ndeysaan di dox ci diggante Balen bu Ndaw. Balen bu Ndaw moom ngeen jàkkaar lool, waaye Aba Ndiago moo leen wan ginnaaw. Arbitre bi sifflé na ndeysaan, génn seen diggante. Boobee quatrième combat bi. Laa ilaaha illallaah, ñaari xale yaa ngi noonu, ku ci nekk yaa ngi taxaw lu déglu sa morom. Balen bu Ndaw mi ngi jóge écurie Walfadjri, waaye Aba Ndiago mi ngi jóge écurie Sam. Attention, Balen sànni na léegi, cokkaas. Attention, jàppante na, ña ngay dóor, ma ngay kor, ma ngay kor, Balen na ngay kor, Balen na ngay kor, lu nar a xew? Arbitre bi atte na leen. Laa ilaaha illallaah. Balen bu Ndaw, waaye lugal ma Balen bu Ndaw la mu indi ci ay supporter ndeysaan. Arbitre bi daa atte, arbitre bi nee na ko fompal sa oom suuf si nekk. Laa ilaaha illallaah, jox na ko avertissement, sortie de délibéré moom Aba Ndiago. Laa ilaaha illallaah, arbitre bi sifflé waa na, génn seen diggante, digganteeg Balen bu Ndaw ak Aba Ndiago. Aba Ndiago moo leen wan ginnaaw, Balen bu Ndaw moom ngeen jàkkaarloo. Attention, ma ngay dóor, Balen ma ngay dóor, daw na songaat, Balen na ngay dóor, koronte na, ña ngay dóor, dóoral ma dóor ba kaawa du am. Laa ilaaha illallaah, jàppante ne ñoom ñaar. Aba Ndiago am na ngemb, waaye Balen jàppagul dara. Attention, lu xew? Loolu moo xew. Laa ilaaha illallaah, daan na ko, daan na ko. Aba daan na la, Ibo daan, Balen daan na ko. Wala ñu déglu arbitre bi di wax. Waaw, nee na daan na ko. Laa ilaaha illallaah, ooy Balen bu Ndaw daan na ko. Nee na ko nañ bëre waat. Nee na ko lii bëre waat ma daanaan la. Waa lii lan la? Waaye Balen bu Ndaw yaram bi tàng na de. Daan na ko ba ne ko ne sifflé waat. Ah, Omar Saliou, maa lay bëggee. Matu moo nekk nii, ma nga na nekk. Balen da koo daane ba ne arbitre bi sifflé waat ma daanaat ko. Wóolu na boppam. Laa ilaaha illallaah, xale bi. Nee naa la boobu nekk quatrième combat bi ndeysaan. Xale baa ngi noonu moom Aba Ndiago, ñu ngi noonu. Balen di ko encouragé. Nee na Giro day xaar Mbay Cam, xam naa ne Giro Seras ak Baye Ba Ndiaye. Gerte mooy teel naa commencé te demagul fenn, waaye nee naa la tuus ba raw nañu. Diggante Fils de Sadio Ndiaye moo doon tuus noonu